Tëjee xisa bii nga xam ne moom nga may leen Sëñ Saliou, mooy dama am donga boo xam ne dafa maa réeroon, ñu annoncé ko ci rajo bi, gisuñ ko, ñu wër ko ba sonn, gisuñ ko. Benn bis baayam ñëw ca daara ja, yendu ba ngoon, mu ne ma: "Sëñ Fallu, dama bëgg a waxtaan ak yow." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Fii maa ngi fii soog a ñëw, waaye kër goo xam ne lu man 300 nit a fi nekk, ab donga mën na fee faatu fekk baayam sàgganoon ba mel ni man, ab tànk musu faa jaar, ñu wër baayam gisuñ ko, ñu denc ko. Man sama doom ji xam naa ne dafa faatu, ngeen wër ma gisu leen ma, ngeen denc ko. Bi nga ma gisee nag nga rus maa wax ne ma xale bi daa faatu. Ma bëggoon rek bu xale bi faatoo nga wax ma ko, sama xel dal, ay bokkam it seen xel dal." Daal di jooy jooy yu metti moom góor gi. Bi mu jooyee ma it yërëm naa ko, samay ronkoñ sotteeku na. Ma ne lii daal faaw ma waxi ko Sëñ Saliou. Ànd ak góor gi jóge xel koom ñëw, bi ma ñëwee moom mu dem ñibbi, man ma ñëw fanaan sama kër baay. Bi bët setee ma bàyyi bañ julli tusbaar ba mu leer na ma daayira yi siyaare nañ ba fii ne sëñ baa ngay noppalu ne ci wàccaayu julli, ma daal di dem. Yàlla dimbale ma, ma gis ko, fekk ko fa mu toog. Mu laaj ma: "Kañ nga fi ñëw?" Ma ne ko: "Démb laa fi ñëw, waaye daa guddi woon." Kooku nag bëggatuma tudd aw turam ndax kilifa gu mag a mag la ki dawoon. Ma ne ko dafa guddi woon, waaye diw sàngam de daa daw lu mat at a ngi nii réer. Wër nañ ko wër wër ba sonn gisuñ ko, annoncé nañ ko ci rajo bi itam gisuñ ko. Waaye baayam daa ñëw ca daara ja jooy fa jooy metti ne ma xale bi daa faatu, ñu denc ko ba noppi di ko nëbb. Waaye bi ma ko waxee loolu daal, sëñ bi dafa mel ni àll ko def. Sëñ bi dana loolu la la wax? Ma ne ko waaw. Mu ne ma fii mu ne? Ma ne ko waaw, loolu la ma wax. Sëñ bi ne tekk ba mu yàgg, mu mel ni dafa gis xale bi. Xam nga lu ma sëñ Saliou wax? "Sa baay Mor Sylla ca Mbuur, ndax xam nga ko?" Ma ne ko maa ngi koy dégg de, waaye mosuma ko gis, xam ma ko. Mu ne ma Fallou Sylla doomam, daayira bi jóge Mbuur doon siyaare si, Fallou Sylla ngi ci woon, waaye Fallou Sylla sax dana jàpp ne xàmmiwuma ko ndax ca ginnaaw la ne, waaye séen naa ko ci biir mbooloo mi. Ñaare bu ñu masaan jóge fii ci man nag, ca Modou Gueye la ñuy jaar. Da ngay dem laaj Modou Gueye ba xam ma nga fa wala dem nañ. Su fa nekkee buy dem mu yóbbaale la, ndax ñaare gone yu baree bare buñ dawee dañuy ne Mbuur rek ci weti géej gi di taxawaalu, nii la def loxo yi, dañuy ne Mbuur rek ci weti géej gi di taxawaalu. Ma bëgg nga dem seeti ko foofu ba xam. Bi ma sëñ bi waxee loolu, ma dikk laaj ko sëñ Modou Gueye, mu ne ma ñoom di daa mel daa am pàkk barab yu leen sëñ Saliou joxoon. Loolu yàgg na nag, boobu la ñuy soog a tàmbalee dëkk Jànnatul Mahwa, moom lañ seeti, waaye xam naa léegi mu ñëwaat fi. Fallou Sylla ba mu ñëwee, Modou Gueye ñoom wax ko ko, dafa daw, dafa ñëw ci sëñ bi. Bi mu dikkee, mbégte mi mu am mooy daayira bi mu nekkoon di siyaare te jàpp ne sëñ bi mënu koo jox loxo, ndeke sëñ bi moom bëtam yem na ci moom ba xam ne Fallou Sylla nga nee. Fallou Sylla moomee ma lay wax bis tey bii mooy meeru Mbuur fi mu ne nii may wax ak yow. Boobu oto bu mel ni oto mburu yii nga xam day sëf mburu bu njëkk, li mel ni RKT ginnaaw gi xaw a yaatu ñu ciy sëf mburu, moom la Fallou Sylla moomee yoroon. Du ma ko fàtte mukk ci àdduna. Ba ko sëñ bi waxee dana ko bu oto bi feesoon danaa wàcce ñëpp ci yóbbu ko. Boobu xam naa tàggat yaram yi ñuy def ci wàllu tànk ma nga ca yëngu moom Fallou Sylla, ndax li ñuy dem lépp ca loola la may ñaanloo moom. Du ma ko fàtte mukk, ca loola la ma doon ñaanloo. Bi ñu egsee Baye Mor Sylla mu nuyoo la ak moom, mu ne ma: "Sylla nga sant wala Sill?" Ma ne ko: Sill laa sant. Mu ne ma: "Kuy sa baay?" Ma ne ko: "Sëñ Matar Sylla ca Ngaay Mexe." Mu ne ma: "Yow santoo Sylla, Sill nga sant." Daane sun sa baay maamam ak sama maama bokk ndey ak baay. Ne ma ginnaaw guddi na da ngay fanaan, bu bët setee nga dem seeti ko. Ñu jox ma fa may fanaan, defaraan ma reer, ma reer reer bu baax a baax ci donga, daal di tëdd. Fajar ay 3 heures wala 4 heures du matin la ma sëñ Mor Sylla yee, ne ma jógal dem seeti gone gi. May bi ma jógee fàtte naa ne sax sëñ Saliou dana moon weti géej ga ak yu mel noonu. Man damaa jóg rek, Yàlla xiir ma ci dem boori géej ga seeti ko. Bi ma demee ba jub géej gi, gis gaal goo xam ne gaal yi ñuy génn ci bitti, nga xam day am bant bu gudd bu tàllalu rek, xaw ma coot ba lañ koy wax, xaw ma nu ñu koy wax noonu. Ma seen ay gone yu ne ca ron nga lakk ay jën ba toog di ko lekk. Ma waaxu wut si leen, dikk rek fekk fi xale bi. Teguma ca baat, damaa daal di jàpp ci loxo bi rek yëkkati ko, waxut waxuma nag. Biñ egsee ba ci Baye Mor Sylla, Baye Mor Sylla dafa daal di yuuxu ne ma: "Sëñ Saliou mënoon na laa wax ne la xale baa nga Mbuur." Daal di génne ci poosam 2000 jox ma, ne ma: "Demal ba ci gaaraas ba ngeen ndékkee fa te nga yóbbu ko." Man 2000 mi ngi rëy ci man ba xale bi dama ko oofu njaare Mbuur ba Tuubaa ngir sakkana sakkana 2000 yi. Dégg nga, bi ma ñëwee damaa gis sëñ bi rek, sëñ bi daal di muñ ne ma: "Na nga koo gisa?" Ma ne ko: "Waaw, gis naa ko de." Mu ne ma: "Foo ko fekk?" Ma ne ko: "Mbuur laa ko fekk." Mu ne ma: "Loo fekk mu di ko def?" Ma ne ko: "Damaa fekkoon mu lakk ay jën ba di ko jëfandikoo de, waaye jotu ko àggale." Sëñ bi daal di muuñ muuñ gu gàtt gàtt, daal ne nii mooy dàq gone gi, demal ba nee, ngir bëggut li mu bëgg a wax ak man gone gi dégg ko. Stratégie su sëñ Saliou, xamam jamono ak xamam àdduna foo ko takk weesu na ko. Mu ne ma sa law li ci gën nag mooy dem delloo ji ko ay bokkam, te boo demee na nga fexe ba bu ma ci feeñ. Lii la ma wax.
Daan ne gone gu taxawaalu lu mat at, boo ko yóbbuwaatee ca daara ja muy nett li jeexit jooju, ñeneen mën nañ ko cee toppandoo. Te boo ko jëlee dem jox ko bàyyam ne ko Sëñ Saaliw nee na sa doom jaa ngi nii, su màggee aw dig lay doon seen diggante ñoom ñaar. Ndax lu mën a wax ci àdduna yi danaa ko da ngaa ñàkk jom, ndax Sëñ Saaliw laa la joxoon mu delloo si waat la. Kon noo mën a def ba wàcc ko fa rek na nga ko def. May bi ma dikkee baay bi da koo gis, mi ngi mel ni tey la fa ñëw, ca suba ga, ca ginnaaw suba ga ma indil ko doom ji. Baay bi yuuxu daal di daanu ni ma foo ko gisee, ma daal di koy nettali nettali yu gàtt gàtt rek, bëgguma sori ci nettali bi. Ma it ma xalaat lu ma ko war a wax. Ma ne ko man kat gone gi damaa bëggoon nga téyel ma ko fi lu mat 6 weer, ndax ginnaaw dafa dawoon nekk ci àll bi di taxawaalu. Su ma ko jëlee fii ne nii rek delloo jiwaat ko ca daara ja, su ma rëccaatee mën naa gën a yàgg ci àll bi, te bu boobaa day yàqu. Ma bëgg nga téyel ma ko ba am xelam dal, ma ñëw jël si ko yóbbuwaat ko ci daara ja, ndax damay bañ mu yàqu ci àll bi. Baay bi di ab daanukat boo xam ne moom itam tegu ca lu dul ndax man na maa gis Sëñ Saaliw. Ma ne ko ah waaw, man nga koo gis de, saa soo ko bëggee gis rek soo fa ñëwee danaa fexe ba nga gis ko. Mu ne man kay tey laa ko bëgg a gis. Ma ne ko bisimilah nañ dem. Baay bi daal di jóg sol mbubbam, daal di jël jibaam def ci benn junni def ko ci poche bi, wala ab junni la siyaare sëñ bi moom. Ñu ànd maa ma gone gi yëpp. Biñ dikkee ma bàyyi leen ci kees gu njëkk gi dem ci sëñ mu ne maa bàyyi nga ko fa. Ma ne ko bëggoon naa ko faa bàyyi de, waaye bàyyam dafa wax ne dalaa soxla. Mu ne ma xamoo lu may doyee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma nee ko na ñëw. Baay bi daal junni boobee moom yor, bi mu ñëwee ba jox ko sëñ bi ba su jootal sëñ bi, dafa wax sëñ Saliou ne ko giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke ne mu yàqoo sa kër moo gën mu defaroo sama kër. Giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke ne mu yàqoo sa kër moo gën mu defaroo sama kër. Ba muy ñetti yoon mu rocci loxoom rek daal ñu fay bàyyi. Sëñ bi di ko xool ba mu ne kàccet buntu ba daal di koy tëj cël, tëjaat buntu bi rek, sëñ bi daal di daanu, jël loxo kaala gi taf ko ci kanam gi, daal di tuur ay xéewal, daal di sa la fal di kii war nga cee liggéeyal sa maam. Dama bëgg nga yóbbuwaat ko ci daara ja. Boo demee bu nangoo toog ci daara ji rek na toog, na nga fexe ba mu toog ci daara ji. Su nanguwut a jàng bu leen nañ ko bàyyi, su nanguwut a dem tool nañ ko bàyyi. Te seen ndax ci loolee ngeen di togg mooy borom soxna yi, loolu ñuy xaw a ber lu mu néew néew. Mu ne ma lu ci sotteetee rek na nga ko ci woo. Su ngeen toggee café na ngeen ko woo, su ngeen toggee ataaya na ngeen ko woo, lu ngeen di defati yéen mag ñi daal na ngeen ko ci boole. Su nanguwut a jàngit bàyyi leen ko fa, bu ko kenn jàngal. Bi ñu egsee ma woo ki nga xam ne moo koy jàngal, wax ko xibaar bi yëpp ni mu demee. Ngóor sa daal di jóg dem. Añ jot ma yónni ay gone ne leen dem leen wooye ko mu ñëw añ ak ñun, ndax loolu la sëñ bi wax. Xale ba ne moom dugal loxoom ci su ndab li ak dee la yem. Mu wax wax mu ne daal moom du bokk ak ñun. Ma ne ginnaaw sëñ bi tuddoon na ataaya, naa togg ataaya te woo ko. Togg ataaya yónnee woolu ko moom bañ. Ma ne gone yi indi leen ma ko, nga xam dañ ko daanaka dañ koo yenu rek indi ko. Kaas ba daal naan ko ak dee la yemal. Ndekete waxi bàyyam yi ak jooyi sëñ Saliou Mbacké defar na xale ba. Xale bii ma lay wax fii ni nii ci li ma koy tëje mooy ñi gën ci Sénégal, rawati yoonu murit ci la bokk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.